Match boobu, jàpp naa ne ku gën a taxaw ci milieu terrain bi rek, jàpp naa ne war nga koo mën a gagné. Te ñii waa Côte d'Ivoire yor nañ milieu terrain boo xamante bi ne war nañ cee mën a sukkandiku pour gagné match boobu noonu. Match boobu dama cee gis ñii di waa Côte d'Ivoire gagné ko sur coup de pied arrêté, 1 but à 0.
Première mi-temps ba jeex na ci match bu neex bi dox ci diggante ñii di waa Côte d'Ivoire ak waa Équateur. Képp kuy nelaw rek, yeewul te xam ne yaa ngi tardé match bu rëy. Mu nekk match bu rëy bi dox ci diggante kii di Côte d'Ivoire ak Équateur. Ci biir match bi ñu gis ñaari équipe yoo xamante bi ne mën nañ ne dañoo tolloo doole, waaye ci cadre footballistiquement ñaari équipe yëpp ña ngay football. Match ba daal ba fii lenn rek lañ fay jooy, muy manqué gu manqué ay bii, waaye match ba moom match dàq. Bu dee ca milieu terrain ba moom, bataille bu metti moo fa am entre farandoy Caicedo yi ak farandoy kii di Franck Kessié. Ñii di waa Équateur dóor nañ fa ñaari bal yoo xamante bi ne ca baar ba la dal, waaye daal ba léegi bal bi dafa bañ ne du dugg ci biir camp yi. Ñii di waa Côte d'Ivoire moom ña ngay puus, waaye ba léegi ñoom tamit mënuñoon dugal. Mu nekk première mi-temps bu neex. Ci match bi nag tàng na benn tàng boo xamante bi ne bu ci xeex amee bu mu bett kenn. Ñaari équipe yi daal kenn fas yéene wu ca may sa morom dara, te lu la sa morom may nga jël yóbbu.
Quatrième. Salaam sama gars yi, bëgg naa leen, ziar naa leen bu baax a baax. C'est FD Sport. Extrait boobu ngeen doon seetaan nag mooy vidéo bu ma defoon di doon def samay analyse ak samay pronostic ci quelques matchs yoo xamante bi ne jëloon naa ko rek. Def naa tolloon na ci 6 matchs. Ci 6 matchs yooyu ma jëloon ni 3 matchs ñoo ci dawagun. Ci 3 matchs yi dawagun, defe naa 2 yi la score bi ñëw, benn bi rek lañ raté score bi, muy Maroc Brésil. Te match boobu jàpp naa ne li ma ci analysé woon lépp gis naa ko ci biir match bi. Malheureusement score bi rek moo ñëwut. Mais buñ dikkee ci match bi ñu soxal rek, muy match Côte d'Ivoire bi démb ak Équateur, jàpp naa ne niñ ko xalaate woon dëgg-dëgg noonu la ñëwee, muy match boo xamante bi ne match bu neex. Quel match! Démb moom jàpp naa ne ci guddi gi képp ko nelaw taate nga match bu neex, parce que gis nañ football, gis nañ engagement, gis nañ détermination ci biir ñaari équipe bi yëpp. Mu nekk nag match boo xamante bi ne match bu neex la. Ñii di Côte d'Ivoire xeex nañ ba gagné match bi comme niñ ko yaakaare woon. Xëy na nag but bi nekkul balle arrêté comme niñ ko doon séentoo, mais teewut 1-0 bi moom ñëw na. Mais quel match de Moisés Caicedo! Non, démb milieu terrain bi yëpp sax laay wax, ñaari équipe bi yëpp bataille bi ñu doon xaar ci milieu terrain bi jox nañ ñu ko. Franchement match bi démb moom nekkoon na match bu neex. Ñu gis ci ñaari équipe bi nag xëy na dañoo raté beaucoup de occasion nag, mën nañ ne loolu moo tax, surtout ñi di waa kii, waa Équateur, dañoo raté beaucoup de occasion. Am nañ fa ñaari bal yoo xamante bi ne ci baar bi lañ ko dóor, mais te ay but yu leer la woon ñaari bal yëpp. Mais malheureusement pour ñoom, manque de réalisme moo leen di xañ match bi démb. Mais mu nekkoon match bu neex. Di ñaan rek képp koo xamante bi ne seetaan na ko vidéo boobu noonu, nga dem seetaane ko, te di am yaakaar rek ne niñ ko xalaate woon Yàlla mën naa dogal mu jàlle noonu. Te di ñaan aussi tamit match Sénégal bi moom lépp liñ ciy yaakaar Yàlla nañ ko gis, comme ni ma ko waxee woon ci analyse bi rek. Ñii di France jàpp naa ne duñ dugal bii,